Réforme ak yu demee noonu, bëgg ak coppite mën a am ci Sénégal, ndax jàpp nañ ni li doon am bu njëkk ak léegi, dañoo gis ne que wàllum justice moom bokk na ci li nga xamante ni forcément dañ ko war a daal di càmbaraat bu baax a baax ba mën a am justice boo xamante ni bu gën a mën a ñoŋ lay doon. Mais aussi ak ni ñu mën a def ba réforme mën a daal di am, ndax dina mën a yee xelu sénégalais yi ci bu fekkee homme politique ak ku mu demee ñu mën ko ñu teg ko loxo, justice di def ci moom liggéey. Mais en tout cas toujours dañ koy jëmale ci ni ki nga xam ne moom moo jiite, moom mooy doxal li nga xamante ni moom moo ko ne. Est-ce que mën nañoo dem ba entre temps Sénégal mën a am benn changement boo xamante ni bu yoon defee liggéeyam duñ ko jiiñ ki nga xamante ni moom moo jiite?
Waaw Khalifa, xam nga tey exemplaire bi ñu ciy jël rek bi gën a jege rek te gën a fës, soo xoolee juge Sabassy ak juge Thior. Bi ñu jëlee def lépp loo xam ne nii daanaka mooy seen liggéey di seen compétence te loi bi tënk ko wax ko, bi ñu ko defee sénégalais yi def leen comme héros. Loolu nag li muy wund mooy xëy na am na yeneen magistrat yu koy def te fësul ci defin bu mucc ayib boo xamante ni dañuy wax yoon di àtte yoon, mais n'empêche que dossier yooyu dafa siiwoon, xëy na sénégalais yi doon ci xaar lu baree baree bari par rapport ak li doon jaar ñu ko daan gis te mu méngoog li nga xam ne moom ngay laaj. Muy kumba am ndey ak kumba amul ndey bi mu daan nuru. Damay jàpp ni réforme yi dana indi ak coppite bu am solo. Mais soo xoolee UMS di Union des magistrats du Sénégal bi nga xam ne tey moo boot syndicat magistrat yi, dañ cee def intervention bu am solo, Khalifa. Ndax ñoom kenn ku wax magistrature bi xam ni bari na ci ñoom ci seen biir ñu ci doon ay victimes yoo xam ni da ngay yore dossier di ko àtte. Exécutif bi nga gis ni soit que àtte nga lu leen arrangé wul wala lu leen neexul, affectation am, wala soit que yeneen xeetu sanction yoo xamante ne nii ci biir liggéey bi lay feeñee. Xëy na yow yaay xam ak say collègues yi nga séqal terrain bi, mais ñu ci bëri mën nañuy bañ a yëg di bañ a xam. Loolu nag daanaka askan ñu ci bëri dañ doon jàpp ne magistrat yi xëy na ma ay complice wala nangam, fekk or que du ñu ay complice. Bari na ci loo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp liñ ciy daj, liñ ciy si biir, daanaka kenn xamul nu mu toll. Moo tax Khalifa, réforme yi bi ci njëkk mooy doolee procureur. Bokk na ci liñ fa gën a sàkku pour ñu xool procureur ku comme ni mandat dépôt, juge d'instruction bi daanaka du la procureur sàkku souvent moom lay def. Ba heure bu ko neexee mën na la fa tóor 10 ans door la àtte.
Est-ce que loolu tamit du jar ñu koy xoolaat ndax temps boobu nga xam dafay diire?
Ñaata Sénégalais ñoo doon victime, téel ay at ba pare ñëw indiwaat la, àtte la, acquitté la. Xool ni yow lañ la doon toppee ndekete defoo ko. Après impact bi muy def yow ci sa vie, li ci des mooy ñaata at nga tëdd, lan nga si biir, sa kër tas, sa der yàqu, sa liggéey yàqu, lan la waajal ci ndàmpaay loo xam ne dina mën a réparer loolu un peu ci wàllu psychologie, nga mën a bokkaat ci biir société bi, xam ni kat erreur ñëpp lay dal te justice kon xëy na moo juumoon, moo defoon erreur, waaye nag xëy na lii moo koy réparer. Khalifa, loolu bari na ci ay cas. Beneen bi ci desin mooy suñu magistrat yi, loo wax réforme wax réforme, xam ne suñu magistrat yi dañ cee am gap boo xam ne magistrat yi doy ñu, dañu war a yokkaat ay recrutement. Su ko defee dossiers yi di bar, longue détention yi mën a ñàkk wala mu mën a wàññeeku. Condition de détention yi. Bi ci desit, mënoo wax justice te tuddoo administration pénitentiaire. Seen statut ñoom it boobu ba léegi ñu ngi ciy wax ak condition yi ñuy liggéeyee. Su ko defee ñoom it dana bëri loo xam ne xëy na dinañ ci am ay jafe-jafe seen diggante ak ñiñ leen di dénk pour ñu leen di saytu, te mooy détenu yi. Ba lu ci bari loo xam ne xëy na dañ doon jàpp ne mi ngi am te warul am, ak léeg-léeg nga gis ñoom am ci ñoo xam ne dañuy doonaat ay victimes. Xam nga am ay accident yoo xam ne xëy na mën na leen arrivé ci biir liggéey bi, te fekk or que sax du seen sabab, du seen tayef, du seen dara, mais xëy na condition ya fay nekk wala yi ñuy liggéey moo leen di pousser à ce que xëy na loolu ñëw arrivé leen. Moo tax Khalifa, réforme bi pàcc yi muy laal dafa bari. Secteur yi muy laal dafa bari, nation bi lay laal, moo tax it munul ñàkk. Moo tax président Diomaye jéego bi mu njëkk a seqi muy réforme bii mu indi assise ci wàllu justice, Khalifa, maam buñ ko réussir moo koy mën a may jub jubal jubbanti boobu mën ko Réussir.
bi ñu bëgg.
Su boobaa lépp day tegu ci yoon, parce que loi ak droit dong la ñuy appliquer ci kaw sénégalais bi. Ñëpp ñooy yem, ni ko article 1 bu constitution bi waxee, sénégalais yëpp ñooy yem devant la loi. Su boobaa nag kenn du doon victime, kenn du am kumba ndey ak kumba am ndey, xam nga, ak kumba Amul ndey du fi am, parce que li tax dalay leer ni li lay woon exemple mooy benn membre Pastef.
am ndey ak kumba amul ndey.
Arrêté nañ ko. Luñ ko toppee outrage.
Outrage.
Est-ce que ci régime président Macky Sall dégg nga militant wu APR boo xam ne loolu mës na fee am? Dañ daan wax kàddu yu gën a ñaaw, yu gën a safaanu.
Te musul woon am. Kantaaka moo lay wan ni nag donte réforme assises yi pareeguñu, boucler guñu bay tënk, valider li ñuy valider, mais da lay leen ni exécutif bi ci jëmmi boppam, changement bi ni mu amee mi ngi répercuté wu justice bi. Jamono yi yëpp da ngay gis ni sénégalais yi liñ ciy gis muy dox, Xalifa. Daanaka ay la yoon kanam la jëm. Sénégalais yi dañuy gën a rassuré waat, amaat confiance. Xam ni justice bi ñoom la fi nekkal. Manipulation amu ci. Jaay doole amu ci.
Surtout loolu.
Voilà, surtout Cheikh Moussa, tey réforme système judiciaire bi dañ koy rafetlu dans son ensemble, mais aussi est-ce que tamit jotul ñu xoolaat tamit paquetage bi nga xam ne dañ ko noté ci détenu yi, condition bi nga xam ne moom la ñuy téye bi kaso? Imagine suñu génne ñi di feebar et autres, est-ce que tamit jotul tey suñu paree ñu yokk li nga xam ne moom moo di limu kaso yi, wala ñu xool aussi ñi nga xam ne noonu la condition détenu yi war a nekkee?
Lu yokk limu kaso yi, man jamay jàpp ne sax du solution. Am na lu ko gën a nekk solution. Longue détention yi, mandat dépôt yu gaaw yi, yenn condamnation yi nga xam ne mënoon naa ñàkk. Nit ki mën na ñibbi këram ba heure audience bu amee mu ñëw, ñu taxaw ñu àtte ko. Su boobaa kaso yi surpeuplé bi mu surpeuplé bi dina wàññeeku. Ndax da ngay gis ni am na yenn fait yoo xam ne dañ ciy dóor nit ki mandat de dépôt. Soit que mandat de dépôt boobu mënoon na ñàkk. Nit ki am na ay bien, nit ki am na ay garantie, nit ki am na fi loo xamante ni mënul daw, mënul rëcc, wala fu mu mën a demit Sénégal sénégalais la. D'abord su boobaa mën na am benn liberté conditionnelle boo xamante ni heure bu ñu ko soxlaa day ñëw.
Waaw, def présence physique.
Te présence Ñu signé, muy signé.
physique mu signé.
Heure bu ñu ko waree àtte nag ba àtte ko ba condamnation définitive, mu war a dem tëddi peine. Mu dem tëddi penam. Su boobaa da nga gis ne am na ci ñoo xam ne mami, parce que ñi war a tëdd kaso dëgg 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 ci réew mi ñi ngi lambar lambari ci biti.
Ah bon?
Waaw.
Kon nga nekk kaso ñoom waruñu faa ne.
Mami, bari na ñuy tëdd kaso ñoo xam ni ñi war a tëdd kaso dëgg dëgg dëgg, ñi ngi ci Ñi ngi ci biti di lambar lambar yi.
ñi ngi seen liberté.
Loolu xanaa war na mën a jeex ci Sénégal quand même.
Non, loolu mooy jeex te xoolal.
Loolu moo fi jeex nag.
Mooy conc yi ñu daan teg ay dossiers. Ku leen seen kanam neexul woon, ñoom ñu fexe ba manigancé la ba dugal la. Rupture boobu askan wi doon teg seen bakkan pour bëgg ko. Moo tax ma ni la changement bi ni ko askan wi xeexee ba am ko. Justice bi ñu ngi koy tàmbalee yëg ni mami ay la yéwén. Magistrat yu xereñ la ñu am. Ay enquêteurs yu xereñ la ñu am. Wallaahi ñu xereñ la ñu am. Askan wi dañuy dem ba yëg ni kat la daan manipuler ca kaw di jaay doole. Justice di dogal te duñ ko appliquer. Jóge na fi.
Jeex na fi.
Kon tey lañ doon gis régime bi jàll, nga xam ne ñoom jàpp nañ ni kaso mooy ne moo nekkoon solution bi nga xam ne pour ñu mën a neutraliser seen ay opposition. Kon tey mën nañ ni jeex na ci jamono yooyu, kenn dootul gisati yéem jamono yi ñu toll nii.
Waaw, jëlale naa opposition ak ku leen seen kanam neexul rek.
Neexul ouais.
Xam nga yow opposition nga, opposition boobu nëbbatuwuñ ko woon. Je réduire l'opposition à sa plus simple expression. Mën nga koo defee nu ne. Te gis nañ li ci ëpp mooy jaay doole, tëj kaso. Bi ci desit mooy ku leen seen kanam neexul woon, jàpp nañ ne kaso mooy solution. Léegi loolu jóge na fi. Loolu jóge na fi, joxe sa avis, joxe sa xalaat, kaso fekk la ci. Bari na ba ci son excellence président Posé question ñu tëj la.
Nga posé question ñu tëj la.
Àgg ci ministre toog naan la ba ma posé waatee question ma porté la plainte.
Yéeme na.
Arrogance la woon. Abus de pouvoir la woon. Yooyu yëpp nag rupture la, changement la boo xam ne mami, askan wi jamono ji yëg nañ ni changement am na. Te baal ba ñu boucler réforme yi ak assise bi ba noppi, Sénégalais yi dinañ xam ni jub jubal jubbanti day am ay mesures yu koy accompagner yoo xam ne yu fort lay doon. Kuñ ko appliquer di nga yëg ne appliquer nañ ko sa kaw. Duñ la def victime, injustice du am. Te képp ku ñu teg injustice yu njuumte, ndax nit matul, di nga gis li ñuy doxalee muy insaaniye nite pour mën a réparer injustice boobu ba après ëllëg ñoom suñ ko réparer wul day retourné waat ci seen kaw.
C'est important.
C'est important, voilà. Mu ngi noonu, grand pape, comme ni ñu ko daal di gisee. En tout cas Baye Moussa laal na ci longue détention yu demee noonu, am ñu bari ñu tëj leen lu yàgg te duñu leen àtte. Est-ce que aussi loolu moom du nekk loo xamante ni li ñu war a gën a taxaw ci la bokk, comme ni nga xam noonu la ko Bamba Kassé waxee?
Waaw, xam nga di tëj nit ki te mu wóor ma ne yéen a bokk fi ngeen dëkk, mënoon na ñàkk. Fan yee passé génne woon nañ fi ay bracelet. Lan moo tax continuer ñu loolu?
Bracelet, est-ce que c'est une bonne chose?
Waaw, mais defe naa ne moo gën tëj nit ñi si biir kaso yi ak ni ñu nekkee bu ñu nekkee boobu métti métti na. Xat na, lëndëm na, yàgg na, te as gor moomul yenn yi. Ah, te mooy ni ko Mame Moussa waxee rek. Dañ doon dund loo xam ne nii peuple bi si boppam moo soxla woon rupture. Et sur tous les plans. Sur tous les plans. Ñoom dañu bokkoon seen cri de guerre. Bu ñu nekkee si nguur gi dinañ jubbanti dëkk bi, jikko yi, jëf yi ak wax yi. Te defe naa ne jamono bii kenn ku nekk kuy dox rek gis nga ne dëkk bi mi ngi commencé am xar kanam gu rafet.
Mi ngi commencé am xar kanam goo xam ne Sénégalais kenn ku si nekk yaa ngi commencé gis sa bopp si sa réew. Waaye toll nañ jamono boo xam ne ni ñi fi nekkoon dafa mel ne dañoo abaloon ay bët, abaloon ñu ay tànk, abaloon ñu ay loxo. Lu leen neex la ñuy xool, lu leen neex la ñuy wax, fu leen neex la ñuy dem. Donc justice bi, comme ni ko Pa Moussa waxee rek, jot na ñu defaraat ko. Jot na ñu woowaat justice bi, boole ko peuple bi, ñu àndaat. Ndax ñoom kenn kenn ku si nekk mënta dem bàyyi moromam. Ba tax na lépp nag, mais si kaw joxantey cër. Joxantey nit ku nekk li nga moom. Nga jox nit ki cër bi mu moom si yow ngir jëm Yàlla bi ñu boole moom. Te dëgg rek lal ko. Bu ko defee yenn acharnement yeeg dictature yi yooyu dootu fi amatee. Ñoo gën a xam loolu, waaw.
Voilà, justement, mami, comme ni nga ko waxee, ñu ngi gis waxu sànq Pape mu ngi dugg ci peut-être bracelet. Est-ce que ak réalité Sénégal, surtout ñu ci bëri waxu bracelet moom duñ koy nangu. Ñoom daanaka ñu ci bëri sax dugg kaso moom moo leen di gënal ñuy takk bracelet. Est-ce que aussi c'est une bonne chose ngir mën a régler li nga xamante ni moom mooy wàllum yoon fii ci Sénégal?
Waaw, moom Khalifa, bracelet nekkul li nga xam ne mooy solution la ci surtout ci ab gor. Nee naa as gor moomul jéng, te bracelet électronique yi mënul ànd ak li nga xam ne mooy suñu réalité, mënul ànd ak suñu ay valeur, ndax gor kenn du ko jéng. Gis nga, dafa am loo xam ne ñun dañ naan le monde avance et on doit avancer avec, mais dañ ko war a mën a avancer ak li nga xam ne moom mooy suñu ay réalité, li nga xam ne dafay am benn cohésion boo xam ne dafay am suñu diggante ak suñu ay valeurs surtout. Parce que tey bracelet électrique, da ngay xool képp koo xam ne rek jéng nañ ko, à chaque fois rek am na benn lourd fardeau boo xam ne mi ngi ci kawam. Loolu mu tëdd kaso da koy gënal mu takk bracelet bi. Te li nga ko te li tax ñu koy takkal amul benn yoon boo xam ne rek nit da koy xool ñu xam ne kii jar na lii ñu takkal ko bracelet bi. Tey nag réforme bi nga xam ne dañ ko def ci justice bi, ñi ngi xaar à ce que tamit ñu wax ci bracelet yooyu, parce que tamit gor moomul jéng, gor kenn du ko jéng. Benn ñaar aussi longue détention suñ ko xoolee, mais ki nga xam ne mën nañ ko bàyyi comme ni Cheikh Moussa wax, justice di ko topp, mais su waree signé mu ñëw signé, suñu waree tëdd penam mu tëdd penam, mais aussi moo gën à ce que ñu takkal ko bracelet yi nga xam ne déplacement dafay limité wu. Loolu dafa nekk loo xam ne rafetul ci gis-gis. Waxuma laa nga nekk ak sa famille, ñu lay xool gis ni sama papa kat lii mu takk wala sama yaay lii mu takk kat dañ ko koo takkal parce que déplacement dafa limité wala nit koo xam dafa def jéye oto. Kon nañu xoolaat bu baax a baax, surtout réforme, nañu xoolaat bracelet yi doon su mënta ñàkk, nañu xool ñan lañ koy takkal. Su ko jaree dëgg ñu takkal, mais su ko jarul mën nañ ko daal di jëlaat, tegaat ko, ranger ko nànk, ñu xool neneen noo xam ne rek nañ ko mën a defee peine yi mu gën a oyof, mu aussi mu gën a ànd ak suñu nga xam ne mooy suñu réalité.
Voilà, justement Baye Moussa, comme mu ngi noonu, dañuy continuer rek ak li nga xam moom mooy wàllum éducation gis.